Bi jën waxaale ñu sa lu yàgg. Waaw, waxu sax waxu ay nekk fi di waxaal li ma bëreeg Sa Thiès kam xaaj xaaj nañ ko def pour bëgg a bëreeg kii.
Prix bi quoi.
Prix bi. Yaa ma dégg? Kon mu doon koo xam ne tey jii dafa bàyyi lépp doon xale comme ñun. Kon kooku ñun duñ ko wax dara, mais daal le 24 incha Allah dina xam ne ni ay góor la ko seexal. Waaw, te man moom ku ma xam-xam si mobilisation. Waaw, ñëppay ñëw. Waaw, waa Joal ñëppay ñëw, Petite Côte bi ñëppay ñëw. Waaw.
Waaw rek.
Ayca Serigne.
VAR dafa am léegi ci làmb ji VAR. Kan mooy dem VAR benn? Kuy dem VAR?
VAR maanaam.
VAR dina am ci combat.
Kuy dem VAR?
Comme.
Comme maanaam daan dem xooli VAR wala.
Non, ah, Bombardier kay dama koy daan ba toog si comme ay VAR lan. VAR lan.
Quatre appuis am na aussi.
Waaw.
Te léegi quatre appuis dafa commencé yàq làmb.
Waaw.
Léegi mënoon xaar wëlbati bu ñuy gàng. Wala toog si biir bi. Wala dem ardo.
Mais moom si moom lay dépendre. Waaw.
Li am suba Yàllaa ko xam.
Xam nga lu si si moom lay dépendre. Tey jii xam nga tey jii man na maa ñëw si géew bi ne lii laay indi, ma ñëw ba si géew bi ma gis ko mu changé, da nga indi leneen, n'est-ce pas? Waaw, noonu la quoi, jënd ak jaay la rek.
Waxaale ba jubóo.
Waxaale ba jubóo.
Bi nga dajeeg sa adversaire Sa Thiès, bi nga paree dañoo gis ni yow yaa ko njëkk amaat combat, lu waral loolu?
Waaw, ñun xale, ñun ay xale lañ, dañuy liggéey te lamb dafa yaakaar si ñun. Waaw, lamb dafa yaakaar si ñun te ñun roi des arènes nañu war a doon. Loolu la quoi.
Roi bi dafa mel ni da nga ko jël rek nii daal, loo gis la yow.
Yàlla nañu Yàlla may gudd fan ak fekk rek incha Allah.
Ma ne roi bi 1er janvier lañ koy jongante de.
Waaw, Yàlla baax na.
Ayca Serigne.
Yàlla baax na.
Defee mu
Premier janvier lañ koy jongante de. Non mais balaa muy tàggoo da non da nga bëre benn combat à l'issue ci sa combat arène, mooy sa combat ak Elton. Xam nga moom poids lourd la, super lourd. Combat bu yàgg ngeen bëre, mais ngeen bëre bëre bu metti, nga daan ko jële bu rëy. Ndax Bombardier mën nga bëre ak moom, maanaam di nga yegg ak moom ci combat bu yàgg bu maanaam boo ñëwee fekk fa la nga fa war a fekk?
Mais ba xam nga moom Elton moo gën a diis Bombardier.
Ah.
Elton moo gën a diis Bombardier.
Waaw. Ah.
Waay.
Moo gën a diis Bombardier yooyu rek.
Si moo ko gën a diis.
Ah.
Si kii dafa diis kaw ak suuf, kii diis kaw.
Ku diis a kaw?
Bombardier.
Kon ci suuf da nga ne daa kii.
Non, waxuma la daa yaraax la, yow yaa ko wax.
Ah déet, yaa ne.
Ah, dama nànk, yow yaa ko wax, man waxuma xale.
Serigne. Ayca Serigne.
Maa la ko wax.
Ayca Serigne.
Maa lay
Keroog Bombardier dafa am lu mu wax, nee na moom dafa am lu mu xam si yow te yow da nga kaa umpale. Mu teg si ni daf la bëgg a noggatu, bu la noggatoo ba pare nag jël sa doomu ndey ki nga xamante ni sa waay la, takki ndaaw bu mag, boole ko si noggatu bi. Lan ngay tontu si loolu?
Waaw, Bombardier lamb rek la ma xamee de, maa nga seetaan naa ka muy wax ne xam na ma, ma wax ko nag man Babacar ni ma xamee yow xam xamee woo ma noonu, ndax Babacar damaa topp si làmb, mais bu may xam si làmb rek la may xamee, mooy maanaam téye na téléphone am bës rëg rëg xool, loolu la xam si man, mais xamul si man dara wax dëgg Yàlla.
Côté noggatu bi nag?
Non, mënumaa noggatu. Kuy noggatu da ngay noggatu, da ngay dem noggatu sa doom, man du ma doomam, voilà.
Ok, jaaro yi gim ne téye na fi mbapat nag.
Waaw, nee na moo la gën a xam sax caaro.
3 mois wala un an xam fi loo fi xamul, téye fi mbapat kenn mënu koo daal.
Non, waay boobu man boobu yow boobu man maa ngi jàngi, boobu maa ngi jàngi, boobu damaa xam.
Jël samedi, jël dimanche.
Ah waaw, mën na nekk le, mais man wax dëgg Yàlla loolu moom wax dëgg Yàlla boo bëggee dëgg-dëgg musuma kaa gis man, mais man na nekk ndax boobu ñun ay booy nañ.
Ay temps la.
Ay temps nañ quoi, waaw.
Ayca mu tàggoo.
Relation Modou Sène lan la? Booy boobu.
Kan? Modou sunu kilifa la, sunu waay la, sunu mag la. Waaw, ndax dafa doon nit ku baax. Waaw, day sonn si ñun, di dégg lu ne ndax ñun moom ak Leyti da leen di ñaanal rek Yàlla suñu borom defal leen jàmm, ndax sama soxla du mës a taxaw. Waaw, du mës a taxaw si ñoom.
Maanaam boo amee soxla taxaw.
Non, du taxaw, du mës a taxaw, bu ma waxee rek dañuy def. Kon dama leen di ñaanal rek ñoom ñaar, Yàlla suñu borom defal leen jàmm, ak sama boy yi may àndal nii, ki su mel ni Birane Seex, ah Momu, ah usine bu nangal ma, ah Momu Thiaré, Kolifay, ah Dacia. Waaw, ñooñu Bukar John, Bukar Diop, ah ndax ñooñu guddeeg bëccëg ñooy nekk, ñooy entraîné suba ngoon, guddeeg bëccëg. Dama leen di ñaanal Yàlla suñu borom defal leen jàmm.
Écurie waa Thiaroye Géej yëpp maa ngi leen di nuyu, ku su mel ni Khadim Ndiaye 2, Khadim Ndiaye 1, Ousmane Diop, Baye Mandione, Issa Pouye, Ahmed Dem, ah gars yëpp samay morom yi fa nekk, ñoom Ran Diop, ñoom ñëpp, ah ñoom Brise de Mer, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, ay
Bu ñuul.
Bu ñuul, tarkinaa bu ñuul bi. Maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax nag, di oo waa Thiaroye Géej nañ ñëw jàpp si làmb ji. Làmb ji seen làmb la. Waaw, bu ma limee daal damay juum. Maa ngi oo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Seba, ah Seba Ndiaye, maa ngi lay woo si combat bi, ñëwal nga jàpp si combat bi. Di la wax combat bi sa combat la. Abo Fall ak Nogoy Fall yëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Waaw, di leen wax combat bi seen combat la. Malick Gakou, maa lay woo si combat bi, nga ñëw jàpp si. Waaw, docteur Macoumba Diouf, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, gis nañ ni nga si taxawee. Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di nuyu, bu ma limee daal damay jum. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg loolu te wér. Di nuyu ñoom góor yi dokeer yëpp, maa ngi leen di nuyu. Buur mool 8, mool 2, ñëpp maa ngi leen di oo si combat bi, nañ si ñëw jàpp. Ndax combat bi doon na combat boo xam ne bu ñu am solo la.
Combat bi course la daal. Daa mel ni Père Palla day course.
Jour boobu nag rek, jour boobu lan ngay dee waaj, parce que gis nañ sa combat ak Sa Thiès, nga am loo dee Seex, dernier moment bi songo moom ngeen tàppante loxo, Seex jóg bàkku dem wuti ci mikaaye bii. Bu demee ba ngeen jeex tàkk.
Ba daal yi génn lépp génn.
ba benn Daal yeeg yëpp génn. Bombardier des faak kenn, nga des faak Seex, sañ nga koo dee na ko xaaral ma libéré ko 2 minutes ñoom ñi.
Incha Allah rabbi, incha Allah.
Jërëjëf gaay.
Loolu ngay wax c'est bon. Père nee na aussi course yow.
Ay
Mais rek sànq ba tey damay dégg say kàddu nga naan man professionnel la, professionnel la. Fan nga teg loolu noonu? À chaque fois ngay wax loolu noonu léegi.
Ah, yow gisoo ko international.
Père doo ko bàyyi mu toog.
Wala nu mu demee noonu?
Ñëwaatal, ñëwaatal, ñëwaatal si question bi.
Professionnel la, professionnel la. Lan moo tax nga wax loolu? Da nga nekk say loxo loolu léegi wala est-ce que jaawale woo MMA rek làmb ji léegi? Parce que làmb MMA bokkul.
Ok, professionnel maanaam si yow li ngay liggéey nii, lan nga si professionnel nga non? Kon jéena.
Ayca, c'est bon, man
Kontaan ci yow. Léegi looy wax presse bi?
Waaw.
Sa kàddu bu mujj ak presse bi.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, ah presse bi. Waaw.
Parce que sax mbaaw ngeen ñu waxoon, ah après Modou Seck moo woo ko.
Waaw, du yoon de, non, du yoon de, ah.
Baax baax da du ngeen entraîné, bu ngeen doxee da ciy baax.
Waaw, di sant presse bi, ah ndax amuñu seen fay. Waaw, di leen masa coono nag, ndax waaw, yéen a ngi def seen liggéey li mu waree. Waaw, yéen a ngi dégg lu ne nag, mais góorgóorlu leen rek, xam ne àdduna moo tëddee noonu. Di leen sant, di leen gërëm, ah te ngeen di dugal lu rafet nag. Voilà, ba ngeen bàyyi bind yi ngeen di bind yu ñaaw dégg pour gars yi bëgg kaa seetaan. Bàyyi leen loolu, loolu baaxul, waaw.
Père Palla moom loo koy wax? Sa père mu ngi kaas sànq ba tey. Père a ngi kaas rek di tontu tontu.
Kii moom sama papa la, sama lépp la. Ay cadre ménagère moom nekkul sama diggante ak moom, ndax waaw, sama papa ndeysaan.
Yéen xamante ngeen. Yaa ngi woon ci Père Palla.
Kii mooy li may wax rek, sama papa la, sama lépp la. Sama papa ndeysaan, bi mu nekkee si jarul sax wax, mais maanaam kii moom dafa doon koo xam ne si man, yàlla na suñu Yàlla borom bàyyi ba si kanam ak kanam rek. Waaw, amul lu may wax si moom, ndax mënumaa wax si moom lu bëri. Di nuyu sunu père président écurie Thiaroye, di ko Baye Mandiaye Ndour, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Waaw, ñëpp la uuf, xamul kii mbër mu mag la, xamul kii mbër mu ndaw la, di sonn si écurie Thiaroye. Kon dañ koy ñaanal rek Yàlla suñu borom defal ko jàmm bu baax a baax a baax, waaw.
Momo lu muy indi le 24? Momo lu muy indi?
Waaw, di après ça na ko tëj, waaw ah.
Momo lu muy indi le 24 yaa Ah.
Lu bees tax. Lu bees tax.
Rythme yooyu.
Wallaay, lu bees tax. Lamb ji maay borom, maa ko moom, sama lamb la.
Te defe naa Mbayang day ñëw.
Ñëppay ñëw, lépp lamb ji lépp maay borom. Waaw, ku jënd ticket doo ko rëcc. Man maay lamb, damaa saf lamb, nekk si lamb.
Yaa saf làmb.
Wallaay.
Dinañ tëj, waaw.
Modou.
Aywa, Modou Seck na ko tëj. Modou borom xar yi.
Bu ñuul.
Ak xar bi moo la war a may. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam, di rafetlu teewaay bi yëpp. Balaa dara xew, ñu nuyu Sila mi nga xam ne moo ñu yaatal fii bañ mën ko fee defee, ndax ku yaatuwul doo mën a def.
Donc ñu ngi koy sant di ko gërëm, di wax ne amuñu fayam. Réccu wuñ liñ ko doon amee ci quartier bi nga xam ne fi lañ dëkk. Muy référence boo xam ne li may wax ci àdduna, même boo bëggul dara, war nga mën a def lu rëy ngir ñi nga xam ne ñooy roy ci yow, booy yi. War nga mën a moytoo def lu ñaaw ngir ñi roy ci yow, te Sylla moom mi ngi rafetal. Donc ñu ngi koy jaajëfal, di nuyu Baye Mandiaye Ndour mi kilifa bi, di nuyu Pala ak di nuyu rek mi nga xam ne bu fi nekkul woon aussi lii du am, parce que moom mooy athlète bi. Di nuyu staff bi yëpp, commencé ko ci turu Père Alaaji Kan ak Layti mi nga xam ne waroon na fi teew, mais moom fu mu newul mun naa ko fa nekkal. Ñëw ci ñoom Cheikh Birane ba ci dëwër muy tukki, ay ñoom Mamou Thiaré, ñoom Kulifay 2, usine bu ndàngal ma, ñoom Bukar, ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak keneen koo xam ne xëy na mun nañoo fàtte. Ñu ngi sant di gërëm. Di ñëwaat ci beneen pàcc muy jamaïcain bi nga xam ne xale la, ñëpp war ko jàppale comme rek ni mu ko waxee. Tey bi mu soxlaa combat bi, bokk naa si ñu ko njëkk a wax ne kenn du ko tëgg Sénégal ku dul yow. Ci ñaari anam, kenn du la ci fooge, te suñu joxee suñu kàddu joxe nañ ko. Rek nekk ku gore aussi, comme li ngeen ko doon laaj, noo def ba am combat bi. Maanaam dégg ndigal bokk na ci, am staff bokk na ci, ak doon champion. Waaw, bi mu daanee war a jël Bombardier bi nga xam ne moom lay jël. Li tax ñu gën koo jël mooy dañoo bëgg a def ak moom lu kenn deful. Xale mosu ko daan. Waaw, kon bi ngeen di laaj loolu moo tax ñu war ko jël, parce que ku xale ma sët daan, boo ko daanee def nga lu kenn deful. Kon donc pour ngeen xam ne loolu moo tax ñu koy jël. Waaw, loolu mooy objectif bi, te dañoo war a xuus yeneen jéego ci làmb. Lii moo tax ñu jël ko. Waaw, incha Allahu rabbi, làmb daal mi ngi suñu kanam. Waaw, làmb mi ngi suñu kanam. En tout cas daal di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax jamaïcain na xam ne ay góor la ko seqal. Incha Allah bés bi dinañ ko ko defal loo xam ne mosu ko am ci journée bi, incha Allahu rabbi. Ci côté mobilisation bi lépp, stade ba dina fees incha Allah. Waaw, Bombardier moom xam naa ne yàgg na bëre, ndaanaan la, def na lépp, mais dinañ ko feesal côté am aussi. Nañ ci wax ak waa CNG su dee mënu ko feesal. Waaw, parce que ñun li tax ñu koy wax mooy fair play la ñuy def. Ñun duñu xeex, duñu xeex, duñu xuloo. Donc côté bu feesul mën nañ ko ko feesalal, loolu du problème pour lépp nice ngir jamaïcain. Waaw, loolu dara ba tey rek, bu décidé ñu gën a des, day gën a baax rek. Waaw, bu indee deux, ñu indi deux, day doon quatre. Xam nga li ñuy tere ñu yegg six du metti. Ok, waaw, mais su fekkee ne mënul indi deux rek, na bàyyi, ñun dinañ ko gérer li des, incha Allahu rabbi. Waaw, yéen it ñu ngi leen di ñaax ngeen gën a góorgóorlu, parce que li ngeen di dégg bëri na, dina metti. Ngeen gën a góorgóorlu te bàyyi dugal lu ñaaw, di dugal lu rafet. Waaw, parce que tey moom làmb ji, soo demee ci jàmm, soo demee ci diw ne ko li diw wax ci yow, ah, mu wax la lii, nga dugal ko, après nga delluwaat, même bu mu mën a doon sport dañ ko fee fekk. Ñun dañoo juddu, kii doon daara, kii jàngi leneen. Après yoon bi, parcours bi moo waral kii doon sport, mais ñaanoo leen Yàlla dee ci lii, bëgg ngeen dem defi leneen après. Waaw, kon nag dee leen di dugal lu rafet, di génne lu ñaaw li. Loolu dañ koy ñaax ku ne. Ma non munu mun.